Dikkati naa. Boo tëbee dal cim xal day xamal ni dese na la beneen ub tëb. Tribune yéene kaay ne ma Khalifa Babacar Sall, Karim Meïssa Wade dese na leen beneenu combat muy élection législative yi. Yéene kaayub des média bi ne ma nan lan mën a nag nekkee ay électeur ñoom bii nag boole nañ seeni ñoñ ci élection yi, ngemb leen, waajal leen ñu dem ca làmb ja. Naka la ñuy def ba dooni mbër ci yile élection? Loolay laaj bi Tribune samp. Tribune ne ma beneen bi ëpp solo moo ngi ndax daañu bokk ci élection présidentielle bi nga xam ne xeex bi looloo ko waral. Coow li présidentielle bi doon njiitum réew mu Sénégal. Critique yéene kaay ne ma Wallu Sénégal de bu Karim Meïssa Wade ñoom ñoo am ndam ca diwaanu Diourbel. 24 heures ne ma waaye lu jëm ci élection législative yi, ñoom waa Parti démocratique sénégalais amam la ñuy njort fi mu ne. Yéene kaay bi ne ma élection locale yi jàngal nañ ci njàngale mu rëy la ñu defal président Macky Sall ki ñoñam. Waa Benno Bokk Yaakaar yor seeni million di joor askan wi, yore seen xaalis di jox askan wi. Yewwi Askan Wi yor seenu ngor ak seenu làmmiñ, te askan wi nag xaalis ba ñu lekk taxul ñu woteel leen. Loolee wane ni askan wi la ñu soxla dëgg-dëgg mooy ci ku nu am yaakaar ngir ëllëg. Lee fa yéene kaay ne ma collectif bu organisation société civile day am nay ñaawteef yoo xam ne gis nañ ko ci élection locale yi ñu génn. Nee ñu am nay fitna, violence, am na ay xoqatal ak i bundu xatal, am na ay guerre de corruption ci 100 boo jël 4 ci bureau de vote ci Sénégal. Xeexoo nag ñu nemmeek ko diggante Ndakaaru, Géejawaay, Tëngéej, Malem Hodar, Kédougou, Salémata, Nioro, Sédhiou, Saint-Louis. Tax ba takk der yi intervenir ci yooyu les zones. Askan wi nag ñu leen doon jënd ci zone yu ci mel ni Kédougou. Xoqatal ga amoon ca diwaanu Kaolack ak Sibassor, Ziguinchor, école HLM ak Néma. Le mandat ne laaj bi mooy rëppatal bu Idrissa Seck ak Talla Sylla sa diwaanu Thiès metti na, ñaaw na. Laas yéene kaay ne ma booba président Macky Sall day ma ngay xool ci yan feem lay tabbee ab premier ministre. Booba laas ne ma loo ci mënti dégg, jàppal ni Macky Sall moom ma ngay waaj tëggum élection législative yi. Sud Quotidien ne ma président Macky Sall day ma ngay bëgg a soppi gouvernement gi, war a tënku nag ci élection locale yi. Ali Khoudia Diaw ci laas yéene kaay ne président Macky Sall ñamu war a daan mooy dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñàkk nañ ci élection locale yi. Source aané ma en attendant commune bu Guet Ardo moom lakk nga xam ne am na ca mairie ba, ña ngay nag xool ñan ñoo def ñaawteef gi. Laataa lool Tribune yéene kaay ne ma ndam demul ndam dikkul diggante jàngale kat yi ak gouvernement gu réewum Sénégal. Waxtaan nañu waaye juboo amul ci seenu biir. Sud Quotidien ne ma négociation yi mujjuta antu. Laas ne ma déggoo moo ca amul diggante gouvernement geeg jàngalekat yi. Le Soleil yéene kaay ne ma moo ne day nguurug Sénégal saa si tembe mi ngi sowe nag ñi nga xam ne ñooy mëñee yi nekk ci farine gi. Dakar Times ne boo waxee lii wax la ca des. Suñu gaynde yi daal jamono ji luy ay mooy njàmbat. Nañ wax ci kan Sadio Mané bi. Tribune Sport ne Sénégal gannaaw jàll na ci Burkina Faso, ma nga tàmbali ak tàggatoom ci final ba, waajal ko digganteem ak Égypte lay doon. Égypte moomee, Tribune Sport ne ma moo daan Cameroun ni ki démb, daal di xañ na gaynde Cameroun yi ab final ci seenug dëkk. Vox Populi, diggante Sénégal ak Égypte lu yàgg la, yàgg na ñoo daje ci seenug biir ca Caire 86 ak tey 12 yoon sunu gaynde yi daje nañ ko ak Égypte. Sénégal am te ndam ñeenti yoon, Égypte juróom benn yoon, ñaar yoon ñu am te match nul. Le Quotidien ne diggante Mané ak Salah day mënta yomb. Le mandat ne Sénégal day ngi jëm dëgg-dëgg ci ñàkku kaaraange ci wàllu lekk, gis ñu leen di wàllu si. 24 heures yéene kaay sampub laaj diggante France ak Mali, mbaadu sëy ba day bëgg tas. Critique yéene kaay ne ma li am ci réew mi mar day taali. Benn xale bu am 2 at lañ fi sàkku, ñu bettit ñaari góor jigéen ñuy sëy ci bisu match ba ci ab jumaa boo xam ne mi ngi nekk fii ci Karak. Libération yéene kaay ne ma laaj nañu leen, wax nañu ka ca mag am 35 at, nee na ab jàngalekat la te doomu it gardien jumaa ja la. Nee na dafa am nag ak jinne ju ne ci moom goo xam ne moo koy def loo yu bon. Keneen ka ca des di ab guinéen bu am 16 at, nee na waa ji di doomu gardien ba moo ko ne dafa am loo àndal te faaw ñu dindi ko, te ngir ñu dindi ko nag dañ la war a jàngal ay saar. Ba mu duggee nag ngir jàngalu, ca la jëlee ak sijaada daal di koy lal, tëral ko ca nag, tàmbalee defanteeg moom lu bon. Ndekete am nañu leen doon gis ca wet ga di leen filmer ka photo. Moom mii am 35 at di doomu gardien ba, nee ñu nag yàgg naa menacé ay ñoñam, doon làmbaatu ak di sonal ay waa këram. Ñoom ñaar ñëpp fi mu ne, Libération ne ma ñoo ngi ca loxol yoon. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantulaay ci bundoy, jaajëfal leen bu baax si teelu bi. Yacine Basirou mu ngi may xamal ne kon dafa am benn bouchon bu mag bu am ci autoroute bi ak sa Mariama Niass EMG. Basirou choc.
Foofu moom yàgg na fa.
Kon nag du ñàkk trafic mel ni dinañ kan moo nekk si ligne bi?
Aba Diatta moo fi nekk.
Laaj ko ba xam.
Voici Trafic News.
Aba. Aba Diatta.
Allô Yacine.
Aba.
Oui.
Waaw. Ça va?
Oui, ça va bien, merci.
Ñi ñuy xamal léegi.